Ci diggante Ousmane Sonko ak le président Diomaye. Am ci ñoo xam ne ñenn ñi bëgg nañu dualité ci diggante ministre yi ak député yi. Ay wax am ci loolu ba tax ki nga xamante ni mooy Fadilou Keita daal di ni le projet ne tourne pas autour d'Ousmane Sonko. Loolee nag andi polémique bu bëree bëree bëri, kenn ku ci nekk ak sa interprétation, kenn ku ci nekk ak na nga jàngatee mbir mi. Tey boo ma doon jàngatal la nga xam ne rek mooy ay kàddoom, lan nga ñuy wax?
Waaw, Fadilou Keita wax na wax joo xam ne man rafetlu ma ko.
Rafetlu woo ko?
Déedéet, rafetlu ma ko, parce que bu ñu fàtte ne Fadilou Keita, bi nomination boobu amee, bokk na si ñi njëkk def live, ñi njëkk def vidéo. Bokk na ci si vidéo bi. Boo ko toppee, boo ko seetaanee, li nga ciy comprendre mooy da doon justifier nomination bi. Ba à la limite da ngay d'accord, da ngay xam ne kii dafa d'accord ci nomination bi, parce que mu ngi ko doon justifier, indi prétexte, indi tout ça, wax ni muy demee. Mais après da ngay gis ne patriote yu bari dañ ko attaqué. Léegi patriote yu bari biñ ko attaqué nag, après mu xalaat, xam naa bi mu xalaatee mi bind benn post ne dafay dal ci kaw yenn dirigeant yoo xam ne dañoo nekk Pastef. Ñoom la doon waxal, waaye ci dal ci wax boobu noonu daf ci laalaale benn mbir bu am solo.
Muy ban?
Muy dafa mel ni ku ci gaaruwaale Ousmane Sonko.
Mooy le projet ne tourne pas autour d'Ousmane Sonko.
Warul wax loolu.
War ko wax.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax na ko ci biir, parce que mu ngi wane ci biir ne bu amee ku muy jël comme référence, yaayam lay doon, ainsi de suite. Ba pare di si insister, ba pare di insister ne kenn gënta sonn kenn ci projet bi. Bu dee injustice, ñëpp ñoo daj injustice ci projet bi. Maanaam amul benn instant boo xam ne sax nangul na, am na accepté na ne projet bi de au moins lu mu dee dee dee, telle personne moo ci gën a sonn.
Nangu ko benn yoon.
Muy Ousmane Sonko. Te injustice ki mu gën a dal ci projet bi mooy ki ko doon incarné, mooy Ousmane Sonko. Tey jii bu ñu xamalee ne le projet, n'est-ce pas, ne se limite pas
autour d'Ousmane Sonko.
ba autour de d'Ousmane Sonko. Wala autour de la personne d'Ousmane Sonko. Loolu ay caaxaan képp la. Xam nga tax ma ne ay caaxaan képp la?
Lu tax?
Loolu bu amoon, bu fekkoon li muy wax ni moo am, kon Diomaye du nekk président. Kon Diomaye du nekk président, parce que président Ousmane Sonko à l'époque amoon na possibilité nangu li ko Macky Sall teguloon. Bu ko accepté woon, autrement dit que ne élection yi dañ koy reporter. Te buñ ko reporter boobu dina mën a nekk candidat. Foofu dafa jàngale ne projet bi du nit. Du nit. Su ma su dul man day doon keneen wala keneen ak keneen, ku ne mën naa doxal projet bi. Mu jiital ki ñuy wooyee Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu fekkoon intérêt moo tax ñuy wax, wala bu fekkoon ne projet bi dafa résumé wu ci à sa propre personne, dans ce cas day nangu li ko Macky Sall tegal, ne serait-ce que pour moom mu devenir le président de la République. Mais dafa bañ loolu noonu. Loolu lan nga ciy jàngat?
Lu ma ciy jàngat?
Mooy Tey jii kàddu yi Fadilou Keita wax, waru ko woon a wax. Xamoon lu ko metti nag, parce que mu ngi xamal ñun ñi naan ay ñun suñu gëdd li ma am fii ci Pastef, wala ndombal tànk yi ma yor, kenn offriru ma ko. Autrement dit que da koo jaayante, da koo liggéey. Te 2019 la ñëw ci parti bi. Ba muy ñëw 2019, fekk na fi ay kàngam ñu rey seen bopp ci parti bi te amuñu benn nomination.
Dëgg la.
Bi mu ñëw 2019, fekk ay kàngam la fekkoon ñoo xam ne amuñu nomination ba fi ñu toog. Bi mu ñëwee ba président Ousmane Sonko di ko dugal ci direction bi, ba bii campagne bi passé, moom ci direction de campagne bi ci la bokkoon, moom Fadilou Keita si bu ko jiitewul. Te ji ñii nga doon jiite ñoo la ëpp xam-xam fuuf. Moom Fadilou Keita, ñi mu doon jiite ñoo ko ëpp xam-xam fuuf. Mais tey jii am na peut-être lu ko Ousmane Sonko dénk ci liggéey bi, wóolu ko ci, waaye dafa mel ni ne moom dafa gis boppam ci benn hauteur boo xam ne yeggu fa. Wala dafa dégg keroog ci discours Ousmane Sonko, fi Ousmane Sonko di ñu xamal ñun ñëpp, tout le monde, muy xamal ne bu amee ku gën a subir injustice, moom la. Te projet bi moom moo ko doon incarné. Xëy na loolu daf koo metti. Waru koo metti.
Yamul sax ci moom la, mais daf ni daanaka ñun ak Sénégalais yi ñoo ko bokk. Indi égalité foofu aussi.
Boppam la bëgg a waxal rek. Boppam la bëgg a waxal, mais foofu li ma koy xamal mooy Bu dul woon Ousmane Sonko, ñun duñ ko xam.
Mooy lan? Moom Fadilou.
Fadilou Keita, yow da nga ko xamoon.
Peut-être.
Bu dul woon Ousmane Sonko, kenn du xam Fadilou Keita, kenn du xam keneen ak keneen ak keneen. Te yow jox nañ la ndombal tànk. Caisse de dépôt et de consignation lañ la jox. Loolu duñ ko jox à n'importe qui. Ñu jox la ko, weer day jot nga dem tàllal ñu fay la.
Borom
Kooku lan la la desal? Lan la la Ousmane Sonko desal?
Dara.
Kon tey ji booy wax di gaaruwaal, di bind post, di gaaruwaale, di wane ne yow projet bi kenn gënu la see sonn, di wane ne bu dee sacrifice kenn gënu lu ko def, di wax naan projet bi warul yem ci Ousmane Sonko rek. Yow ku la wax loolu, lan moo fi indi wax jooju aussi? Lan moo fi indi ne projet bi warul yem ci nit kooku? Mel nit kooku dane projet bi ci moom lay yem. Bu doon yem ci moom, boobaa ki nekk président de la République actuellement du ko doon. Ñàkk a yem ci moom moo tax mu doon ko. Bu yemoon ci moom, amaana yow Directeur bi nga nekk doo ko nekk. Kon am na kàddu yoo xam ne waru koo yëkkati moom, te ñëpp ko ñaawlu. Man rafetlu ma ko. Koo xam ne ci parti bi 2019 nga ñëw, 2019.
Bokk nga ci.
Mooy élection présidentielle yële. Bokk ñi fi mujjee ñëw. Kon bu amee sacrifice yi fi yi jot a am, ñi fi nekkoon ay 2015, 2014, ñi fi nekkoon 2016, 2017, jamono yi muy gën a metti, kaasuñu te amuñu nomination, amuñu dara. Yow nga am lépp di kaas. Parce que lan moo tax? Parce que gis nga ne nit ki moo porté projet bi. Sa xol jeex, parce que am na ñoo xam ne dañuy ànd ak nit, mais mënuñu accepter nit. Dafa bari ci àdduna bi. Am na ñoo xam ne maanaam mën nga ànd ak ñoom, ñuy dégg sa tur te dégguñu la, daf leen a metti, daf leen a metti. Même bu ñu amee ay ndombal tànk, même bu ñuy am xaalis sax, seen xol du neex. Ndax lan? Dañ buñ sañoon liñ lay dégg, giñ lay dégg, dañ leen di déggaale. Mais yow suñ la tuddee, yow Yàlla da laa suturaal. Mooy ñun suñ la xamee, keneen keneen xam la gannaaw suñu borom, c'est grâce à lui, grâce à Ousmane Sonko. Si moo tax ñoom ñu xam la. Noo mel nii tey ci wàllum politique ba ñit ñi xaw laa bàyyi xel, kenn bàyyi la xel, mais xaw laa bàyyi xel, mais Ousmane Sonko moo tax. Si wàllum politique, lan ngay peser, lan nga représenté ci wàllum politique, moom Fadilou Keita?
Amul poids électoral.
Lan lay représenté ba naan ñoom projet bi kenn gëñu ci? Léegi projet bi moom lu mu ci def? Dafa mës a tenir benn discours boo xam ne jàng nañ ci moom mi, moom Fadilou Keita na bàyyi caaxaanam. Dañ ko mës a invité télé mu wax xam-xam bu tax ñuy wax référentiel bi, da nga ko cee mës a dégg mu wax ci lu am solo. Dañ bàyyi caaxaan yi. Débat yi da ngay mës a gis fu mu demee, débat d'intelligence laa la wax, toog waxtaan ci xam-xam mosu koo def, parce que dañ leen yóbbaale. Moom ku ñu yóbbaale la. Bi projet bi di gën a metti, temps yooyu Macky Sall di tëj gars yi, di dóor gars yi, gars yi di wax, moom fu mu nekkoon? Te pourtant ñu ci bari ñu ngi ci dëkk bi, amuñu poste. Te kaasuñu ba léegi. Dañoo gëm ne nekkul intérêt personnel moo taxoon ñoom ñu jóg. Ñuy dem ba pare gëm ki ñu gëm, xam ne bu dul woon moom du lii du am. Nit da nga koy nangul mayu Yàlla, li ko suñu borom may da nga ko koy nangul.
Boo bañee sonn.
Boo bañee sonn. Moom li mu poste bi mu def waru koon wax, parce que dafa waroon nangu ne lu mu dee dee, lu metti metti, Ousmane Sonko moo incarné poste bi, les projet bi mooy porté projet bi, moom la, mooy la personne morale. Keroog Ousmane Sonko wax na ko. Leneen loo bëgg wax nga wax ko, mais bul gaaruwaale. Mais li wane ne yow daal bu boo comprendre li mu doon wax, day wax ne moom ak Ousmane Sonko ñoo bokk même pied. Ils sont au même pied. Loolu ngay jàngat ci ay kàddoom. Moom Ousmane Sonko ñoo tolloo ci projet bi, alors que mënoo tolloo moom, tolloowu leen, parce que bu dul woon moom yow doo exister, kenn du la xam. Kon nañuy nangul nit ñi leen suñu borom may, nañ leen ko nangul. Yow yaa ngi bëgg ñeneen ñi nangul Ousmane Sonko ba pare yow nga bañ a nangul Ousmane Sonko, parce que ay Fadilou Keita ñoom ñëpp loolu la ñuy faral di wax opposants yi: nangul leen suñu borom moo def kii ni mu mel. Kon yow xam nga ne suñu borom moo def kii ni mu mel, ba nga koy wax ay opposants, yow nangu ko, nangul ne yow mi di ànd ak moom, nangul ne suñu borom moo ko yëkkati teg ko foo xam ne yow yeggoo fa. Loolu am na fépp.
Dëgg la.
Boo nanguwul da ngay sonn. Même loo am am xaalis, loo tax ñu naan l'argent ne fait pas le bonheur. L'argent ne fait pas le bonheur, parce que weer day dee mu dem tàllal ñu fay ko. Mais taxul mu kontaan. Lan moo tax taxul mu kontaan? Parce que teg bët nit baaxul.
Da nga jàpp ni dafa teg bët.
Teg bët la kay, parce que am na kàddu yoo xam ne teg bët la. Parce que booy dem bay tëkkaale sa bopp ak Ousmane Sonko ci projet bi, non, loolu c'est pas normal. Kàddu yooyu Fadilou Keita war ko wax, parce que xaare woon nañ ko feneen, am na feneen fu ñu ko considéré woon. Da nga mës a dégg Ngagne Demba Touré wax lool? Da nga mës a dégg su ma yéegee ci kaw, da nga mës a dégg ay nu mu tëddi?
Birame Souleye.
Birame Souleye Diop wax lool? Da nga mës a dégg Amadou Ba mu Thiès wax loolu noonu? Da nga mës a dégg même le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu wax kàddu yu mel, malgré moom mooy le président de la République? Keroog bi mu génnaatee discours à la nation, lan la wax? Li mu njëkk def dafa réitérer sa confiance absolue à l'endroit du premier ministre. Sa confiance absolue, objectif bi dafa am solo, absolue, total. Kon c'est que ñooñu noonu, malgré fonction yi ñu yor yëpp, ak ku ci mel ni le président de l'Assemblée nationale, fonction yi ñu yor yëpp terewul ñu ngi considérer jàmbaar ji, xam ne gannaaw suñu borom lépp moom la. Ku nekk fa nga toog, boo fa toogee gannaaw suñu borom, parce que lu am suñu borom moo ko dogal, waaye gannaaw suñu borom jàmbaar jooju la. Boo toogee booy wax, au moins sax nga leeral, au moins nga ne nga nangul ko li ko suñu borom may, nga félicité ko. Boo ko mënta wax dara, nga bañ a gaaruwaale di ko ci loo xam ne ku ko liir day xam ne moom nga bëgg a waxal.
Mais ca beneen boor ba aussi am na ñoo xam ne jàppee wuñ ko gaaruwaale de. Ñu ngi jàpp ni kàddu yi mu wax mooy maanaam projet bi tourné wul autour d'Ousmane Sonko, waaye kenn ku ci nekk am nga ci wàll woo xamante ni tey war nga ko ci mën a développer. Maanaam yow mi toog ci sa kër, yow mi nekk ci gouvernement bi ak yow mi nekk ci pouvoir beeg yow mi nekk ci opposition bi yëpp, am ngeen ci noo xamante ni tey mooy seen taxawaay boo leen xamante ne war ngeen ko mën a doxal ci biir projet bi.
Il faut savoir
Am na ñu ko jàppalee noonu aussi.
Xam nga tey jii nii, bu fekkee yow soxna Ndeye Astou da nga bëgg limité wu ci kàddu yooyu noonu rek, ci analyse bi te déchiffré wu, génnoo la partie invisible de l'iceberg, doo ci génn. Il faut savoir lire entre les lignes. Fadilou Keita waxul, mais dafa bind.
Waaw, dafa bind. Dafa def post.
Te bind Ju boo génnee post bi lépp nga lire ko, nga xam bind da ngay lire, te booy lire da ngay lire ba lire li nekk ci ginnaaw leen bind.
Laqar ci ko daal.
Da nga koy làqarti, te am na fu muy insister naan « je dis bien personne », parce que foofu mu ngi wane ne kenn gënta am injustice comme moom, kenn gënta sonn ci projet bi comme moom, ba pare di insister « je dis bien personne ». Dafa am ay mots yoo xam ne dafay am leneen lu muy signifier.
Et il le jure devant Dieu aussi.
Ay code la.
C'est ça, il le jure devant Dieu. Ak fi mu débuté aussi, ne le projet ne se résume pas de qui?
autour Ousmane Sonko.
Loolu la débuté. Lu tax loolu? Lu tax loolu? Tey ji bu fekkee yow sa lecture wala yow doo xalaat, doo analyser, amoo capacité de discernement, da ngay ñëw rek lire dem avance. Mais finalement kan lay waxal? Ndax dafa nga mës a dégg Ousmane Sonko wala keneen ku dul Ousmane Sonko ne projet bi Ousmane Sonko kese la ba muy wax kàddu googu? Yow da nga ko mës a dégg?
Mosuma.
Ousmane Sonko chaque jour, rawatina fee ca Arena, waxoon na ko fa, te boo fekk duñu jël réew mi, mu xamal ne projet bi telle personne mën na ko incarner, Birame Souleye Diop mën na ko incarner, keneen mën na ko incarner, Amadou Ba mu Thiès mën na ko incarner, keneen mën na ko, El Malick mën na ko incarner, tuddul sax boppam. Parce que noonu la mas a doxee, te dafa def preuve bu palpable, mooy élection présidentielle. Te opposants yi, ku ci mel ni Alioune Sow, Alioune Sow mas naa koo dégg muy wax loolu. Aliou Sow muy nekkoon mu nekkoon ministre de l'urbanisme.
Ah, Alioune Sow boobu.
Waaw, n'est-ce pas, Aliou Sow la tudd. Waaw, mas na ko wax, mu ne Sonko li ma gën a neex ci moom, malgré ànduma ak moom, mooy ba mu mettee forcé wul ne moom kese mooy dem, dafa bàyyi ñi mu àndal kenn dem. Loolu mooy leader. Kooku mooy leader. Pape Mahawa Diouf mi nga xam ne nekkoon na DG ASPT, wax na ko aussi tamit, li ko gën a neex mooy action boobu noonu, mooy lan? Le fait que Ousmane Sonko xam ne mënatul dem, mu bàyyi ku toppoon ci moom wala kenn ci ñoom dem. Kooku bu fekkoon projet bi ci moom rek la nekk, kon keneen du dem. Boobaa day nangu li ko Macky Sall tegal ci table ji pour mën a dem à l'élection présidentielle, te boobaa moom mooy doon nekk président de la République. Dañ bàyyi caaxaan yi. Yow suñu borom dogal na yow yaa ngi ci biir, am na loo xam sax waroo ko wax ñi ni di ko dégg. Parce que yow yaa ngi ci biir te da nga cee am ay poste de responsabilité, te aussi tamit Ousmane Sonko am fu mu la teg. Kon bul génne di def yenn poste yi. Loo mer mer mer, xam la moo tax mu mer? Parce que dafa am ñu ko attaqué.
Oui, am na ñu ko
ci vidéo bi mu def. Loolu après da ngay génne assumer ses responsabilités.
C'est tout, hein.
Mais nga expliquer ne nii laa doon waxee wala ne, mais bul bind post di wax bay am looy dugal, am looy junj ci wax ji, jaru ko. Parce que kii ngay jéem a waxal wala ñi ni niñ koy liiree, kooku jiw la lool. Parce que bu dul woon moom, amaana fi nga toog ni doo fa toog.
Aïcha, am na solo bu baax a baax ci jàngat bi nga xam ni def nga ko ci Cheikh Tidiane.